Léegi ñu ñëw ci géwal, waaw.
Géwal.
Kan mooy géwal?
Géwal ab juddu la, juddu bu rëy, waaye ñu dugal ci loo nga xam ni jikko la. May ma, may ma. Géwal juddu la, may ma, may ma jikko la. Doonub géwal waruta tax nga yaakaar ni lépp loo am ci àdduna lu ñu lay may la war a doon, ndax boo yaakaarul lu du luñ la may ci di jay nit ñi ngay mujj. Te réew moo gis jayaate jiite ko, boo moytuwul fa muy mujj du baax, ndax ànd jayante wéet jëwante, te ku jàpp ku lay jëw di nga juumoog moom, te bu ñépp juumoo juboo bu amul du baax. Li ci ne nag mooy La Fontaine wax nañu ko ca Le Corbeau et le Renard. Baaxoñ ak till. Ba corbeau ba nekkee ca kaw, ba baaxoñ ba nekkee ca kaw garab ga ŋànk fromage bi, mu xeeñ till gi ci suuf, mu bëgg ci. Da ko jey ba mu waddal fromage bi, mu jël ko. Ba mu ko jëlee nee na ko: lii ma la def, jànge ci ni kuy jeyaate ku ne ma ngay dund ca kaw ko ko déggal. Lii ma la defal, fromage bi jaral na ma ko. Géwél bu jëkk da daan am métier, am géer ca dëkk ba, géerug cosaan. Bu demee ci métier di liggéey ba géeram xewle, mu tëj palaasam, dem ca ngénteel géer ga, def fa la ko ca war, ndax cosaan la, dinaa la wax fa cosaan li jóge. Def ca la ko ca war, delluwaat ca liggéeyam. Waaye xëy suba sol sab grand mbubb, dugg dëkk bi, bureau bu ne nga dugg fa, wax luñ la wax loowul, fu ne nga dugg fa, foo génne ñu may la dara, te yaakaaroo yor sa bopp lu dul loolu. Boo amee njaboot tàggat leen ca njaboot googa, amul njaboot tàggat leen ca, day mujj réew mi ñëpp dañuy ñaan, te bu ñëpp dee ñaan jéppee day bari. Man nag bëgguma ku ma jéppi. Am naa nag samay xarit yoo nga xam ne vraiment lu ma soxla ku ma ci woo rek nga daal di ma koy fajal.
Mais est-ce que doo jaawale ñaan ak tagge? Parce que ki la defal lu la kenn defalul, sañ nga ko wax lu la kenn waxul.
Tagge ay maam lay doon. Gis Maxtaar Sekk Ngaay ni ko mantaay sa baay Tafsir Balaay baayam Demba Ndégge Malick Sarr Manta Njaake tagg ma ba sama juróom-ñaari maam. Mais leneen li jeyaate la.
Non, jayaate ak wax nit ki li ne ci moom, est-ce que.
Li ne ci moom.
Waaw.
Mais di nga wax nit loo nga xam ne newul ci moom.
Mais maa ngi ci li ne ci moom. Maa ngi ci li ne ci moom.
Li ne ci moom.
Waaw.
Ah, li ne ci man de vraiment.
Nit tabe nga waxal ko ko, nit baax nga waxal ko.
Non, nit tabe nga waxal ko Loolu géer sax mën na ko.
Te ki ko def ku ko wax rek.
Géer mën na ko. Mais du caaginug yow da nga nekk géwél rek, lépp loo am ci sa àdduna lu ñu la may la war a doon. Man loolu moom laa ci gën a contre quoi. Nit day am lu mu jàpp ba noppi nag ñu doog koy dimbali, nde koo fi gis mu yéeg, bu yéeg ba kowee dañ koo tong. Waaye nag bëgg lépp loo am rek lu ñu la may lay doon, te wéeroo ko lu dul ci saw làmmiñ ak wax lu la neex. Dinaa la jox benn anecdote, du ma tudd kan la. Mais benn géwél daf maa mas ni yow li ngay wax ci course bi moo tax gaañe di la mere, un célèbre griot. Ma ne ko man li may wax ci course bi, li ci ëpp xam-xam la ci fas yi, li ci des mooy bëgg course bi dox. Te dëgg la, ci dëgg laa ko wéer. Dëgg googu nag ku ma ci mere yaa xam. Lu ma ca tegal mu ne ma dëgg, anab géwél a ko wax dëgg. Barke Seydina Muhammad, barke sama baay. Keroog dama xawma lu ma ko wax, man ko yàq, yàqu nga, yàq sa baay, yàq sa ndey, yàq sa askan.
yàq sa askan,
Parce que wax boobu ba léegi damay tëdd ba guddi, billaahi, ma yeewu di ko xalaat. Léegi nag ñàkk a wax dëgg googu tax na ba ñi doonul géwél sax léegi ñu ngi bëgg a doon géwél, di wër nit ñi di rootalee ka wax ak a defi affaire pour mën a am dara. Kon la ñu gis ca ngéwél ñoom ba bëgg koo doon pour di am, te wéeruñu ko lu dul ci ay fee yu baas defi defin yu suufe, moo lay xamal ni kon ngéwél Judd bu noble la woon, waaye am na ñu ne ci réew mi bëgg koo yàq, te man de du ma nangu loolu. Jamais de la vie. Donte ci laa juddoo nag, lu ma leen wax sama bopp laa ko wax, waaye damay fexe ba la tax ma di leen wax kenn du ma ca gis.
Waaw ça.
Macha Allah, du fi nga génn noonu ci wàllu ngéwél. Mais dama dégg, xam nga temps yi dafa am coow lu génn, def naa ñoom kii ak Umaro ak kii moom mooy moom la ñuy partager sax ci TikTok yi, naan nawle dafa foor. Nawle mooy lan ci géwél yi? Lan mooy nawle ci géwél yi? Dafa am ay nawle wala lan moo ciy nawle?
Nawle du géwél de.
Nawle lan la?
Nawle mooy ki nga bokkal jikko ju rafet.
Ki nga bokkal
jikko ju baax.
Moom mooy nawle.
Kooku mooy nawle.
Moo tax ñu ne
Di nga bokk ak nit askan te doo ko nawloo.
Ah, te doo ko nawloo.
Waaw.
Mën nga bokk ak nit askan te doo ko nawloo.
Waaw, man bari na ñoo nga xam ne ci askanu
ñoom dañoo nekkoon ci benn xuloo.
Waaw.
Boo xamante ni bi ci wàllu jël micro ak joxe micro. Defe naa kenn ki jàpp ni dañ koy ruubee, parce que moo yor micro bi, kee dafa war a xaar ba mu pare. Kee daan ne ko nawle dafa foor, nawle dafa foor, di répété baat bi. Li nga xamante ni bi moom lay wax noonu quoi, nawle dafa foor. Ñoom ñaar ñooñu ci doxalin bi foofu, est-ce que doxalin bi waroon na yegg foofu?
Ñoom ñaar ñoom ñaar ñoo yem.
parce que Géwél yi bu ñu yoree micro ci biir kii pareen saay dañ ciy siisante, siisante day am. Maanaam gis naa ay géer yoo xamante ni bii kii la, man maa koy njëkk a wax ak man maay njëkk a kii, maanaam dañuy bëgg a raasaatu quoi, yooyu nga xamante ni bi mi nga am.
Mais ñooñu.
Waaw.
Ñoom ñaar ñooñu ñoo yem.
Ay nawle lañ kon.
Waaw, ay nawle lañu.
Comme ñoo yem.
Parce que la muy wut ca micro ba ba defee ni bu la ko joxee ñàkk ko.
Waaw. Waaw.
Yow it moom nga ca bëgg ba di ko xëccoog moom, mais xëccoo bi bu mu feeñ.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg.
Bu mu feeñ.
Bu mu feeñ.
Man ñëw naa ci course.
Waaw.
Ëpp fa xam-xam.
Xam-xam.
Indi xam-xam bu bees tàq ci wàllu fas. Mais ku ma laaj micro bi nga bañ.
Ah bon?
Wallahi.
Ñëw ci course ëpp fa xam-xam.
Waaw.
Ñëw course yi nga daan ñëw.
Mais damaa dal ba jot ci micro ba.
Mais
Mësuma koo xëccoo. Ba ma yoree micro course ak léegi it, mën naa la lima lu mat 30 xale wala lu mat 20 xale.
Waaw. Waaw.
Yoo nga xam ni ci sama xam-xam la ñu jaar di def li ñuy def, mësuma cee siis kenn, ñoom ñépp maa leen yaatal.
Yaa leen yaatal.
Maa leen yaatal.
Aywa.
Matar, man damay dégg ñu naan diw sama géwalu juddu la.
Am na.
Géwalu juddu mooy lan?
Géwalu juddu mooy ki nga xam ni da ngeen a bokk benn dëkk bu ngeen juddoo. Sa maam ne ca kërug ngéwél ga, maamam nekk ca kërug géer ñi. Mu xam sa maam yépp. Bu sa bis jotee mu ñëw wax ñi nga nekkal fa nga juddoo, ba bu ëllëgee ku la bëgg a yeb xam ne ci nit ñu baax nga bokk. Loolu mooy géwalu juddu. Géwalu juddu sax bu xamul say maam bokku leen dara, sequ leen dara.
Bu xamul say maam.
Waaw, maa la ko wax, mais jeeyaate rek.
Mais dañuy wax géwal de tamit mooy moo wayaan. Wayaan mooy ñaan en quelque sorte. Wayaan boobu mën nga ma waxal tuuti origine am?
Mais Léegi
Parce que nit ñi léegi dañoo bëgg lu yomb. Parce que man dama daan dégg ay temps géwal mooy dem wayaan, mais léegi amul géer, amul géwal, amul tëgg, amul lawbe, amul géer, amul dara, ñëppay wayaan. Wayaan googu origine am lan la woon?
Lool na xam nga lu ko waral. Géwél ak géer ñoo bokk ndey ak baay.
Géwél ak géer.
Waaw.
Ah, loolu nu mu nekkee?
Ñaar ñu bokk ndey ak baay la woon. Comme maag saa njóogu rek ñu bokk ndey ak baay. Suñu papa ñëw sant ñu ab liggéey. Man ma nekk nit ku tayeel di jey saa njóogu muy liggéey rek. Ma ne ko paa bi dalaa fonk yow, jàmbaar ngi nga doon, muy liggéey rek ba liggéey bi pare te man sonnu ma.
Waaw.
Sama papa ñëw évaluer affaire yi, xam ni saa njóogu mi moo liggéey liggéey. Mu jël 200 ba rek may ko. Exemple laa lay jox.
Waaw.
Bi mu ko mayee 200 yi, ma topp ko sa jikko ju rafet ji, xam nga doo ko lekk di ma bàyyi, ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi, xam nga ni moroom ma nangam nangam. Ba saa njoogu topp wax jooju ba séddoog man 200.
Kon géwél bi day naxe.
Léegi nag man ku ma meññ géwél la, ku saa njoogu meññ géer la.
Waaw.
Léegi nag mën na ñoo dem ba ci biir.
Waaw.
Doomi saa njoogu di ma nuru.
Waaw waaw.
Ñu dem ba ca biir samay doom di nuru saa njoogu.
Waaw.
Loolu moo waral lii xew tey.
Xew affaire yi jaxasoo.
Kon lu tax yenn ci famille ñu naan sama doom duma ko may géwal, duma ko may tëgg, duma ko may ñeeño, duma ko may lawbe?
Voilà. Ñooñu ay ñooñu du ñuy nit.
Waaw, duñ nit moom.
Te yow boo demee ci banque de sang yi, xamoo deretu géer, xamoo deretu
Waaw.
Waaye banque de sang sori na, demal ca armeel ya, bàmmeelub géwél ba nu mu mel, ana bàmmeelub géer ga?
géwal, xamoo deretu lan. Waa mais boobu sax deewa am, mais demal ci nga bëgg war a dee ñu may la deret, xamoo deret buñ la may.
Waaw.
Moo tax affaire yi des fois dafay compliqué.
Oxo, géwél du deret.
Waaw, du deret.
Waaw, man kay li nga expliqué leer na.
Du deret.
Dama ni voilà, géwél du deret.
Du deret.
Juddu la, may ma may ma jikko la, wax naa ko ca début ba.
Waaw, wax nga dëgg de.
May ma may ma jikko la.
Waaw, dafa am ñoo nga xam ni
Waaw, jikko la.
Waaw.
ñoom mënees ko sax expliquer. Mais course hippique léegi da ngay invité autorité, bu ñëwee sax boo ko invité waate mu ni course dootuma fa dem.
Waaw. Lu tax?
Teel nit ñi dañ koy lëjal. Boo dee ministre mbaa leneen, bu course bi tasee dañuy dem ba dañuy lang sa oto bi ba dootuñu gis oto bi pour nga di leen soroxal ay billets.
Lang. Ah.
Ah, demal.
Mais
Posé waale ko foofu question ci mbirum course yooyu ñuy organiser ak làmb yi, parce que bu yàggul dara dañ fi gisoon ki nga xamante ne ni moo di Sala Bigué, mu doon ñëw ci Ousmane Sonko di wax ne moom amul géwal, ndax bu ëllëgee su yoree réew mi ndax ñoom seen affaire dina doxati.
Doy na waar.
Loolu aussi yow ban gis-gis nga si amoon, parce que gars yu bari génnoon nañ di ci di àddu ki nga xamante ne ni moo di Sala Bigué moom.
bu yoree réew mi sunu affaire du doxati ndax dootuñu am ko nu may. Na wuti métier. Moom papam vieux Ousmane Ndiaye tailleur la, moo jur Saala Biige, jur Ndey Faatu Ndiaye, jur Mati Ndiaye.
Yaay mama.
Ma nga dëkkoon ca ay numaan Géejawaay, jël ay turandoowam yore ci biir atelier am di leen jàngal ñaw ba turandoom yépp am métier. Jéem a def noonu. Am na ñoo nga xam defe nañ ni oto ba ñuy dawal sax dañ leen koo war a may. Te billaahi non, en tout cas daal lu yomb daal baaxut.
Bëgg lu easy rek.
Mais
Baaxut ci dara.
Waaw,
Sala amoon na métier, ndogo ko dab rek, ndogo ko dab rek.
Waaw, menuisier la woon defe na.
mais métier mu mën a am bu ko bàyyee wëlbatiku di sol grand boubou bi wër rek.
Ah. Non, mi ngi ci média yi, li muy def liggéey la aussi, mi ngi présenté, mi ngi def ay émission.
Présenté lan?
Ay émission.
Man de billaahi wallaahi wa taala, bu ma amul woon xam-xam du ma dem télé. Man xam-xamu fas moo tax ma ñëw télévision.
Xam-xamu fas.
Waaw, man fas.
Yow fas yi foo leen xamee ak noo leen xamee?
Xam nga Yàlla bu naree nga doon dara dala cay xiir di la jàppale ba nga doon ko.
Waaw. Yow da ngaa jóge ci fas dal ci xar.
Waaw, man sama papa defoon na ni mënta am dara lu ko may lu ko mala mayul.
Waaw, man affaire boobu moo ma jaaxal. Waaw. Loolu yàgg la.
Da daan jënd ay fas yor sunu biir kër yi, man mii maa leen daan toppatoo ba xajatunu fa muy jënd di dénkaane ay gàtteeñ ak dëkk yooyu ñu wër ay kuureeg joor.
Waaw. Yàlla topp dafa
May topp loola ba Yàlla may ma métier. Ma jàng sama tailleur Géejawaay gii laa ko jànge.
métier.
Waaw, bi ma jàngee tailleur ba mokkal, ma dem ngaay di ñaw. Fi may ñawe dend ak curi Ablaye Gueye Valda, waaye Ablaye Gueye Valda sax maa ko jëkk a bëgg fas. Ndax waaw, daf maa ëpp wërsëg, mais fas yi
Yaa ko njëkk a bëgg fas. Non, mais yow fas yi nga xamoon ak fasu course yi ak fas yi di yenu ciment bokkul.
waaw yépp. Waaw, dama lay won li ma indi ci fas course yi.
Waaw, parce que noo mën a jóge ci fasu ciment dal ci fasu course?
Dama daan def bu dimanche fu mën a dawal Sénégal ba Kaolack, ma tëj sama atelier dem ca course ba.
Waaw. Dem. Ah.
Bu ma demee jënd sama programme di xool, xam li ci programme bi lépp.
Waaw.
Xam nga macha allah bu la Yàlla mayee xel, loo jàpp mën na laa bañ a rëccati. May jàpp turi fas yi, di jàpp seen turi boroom. Tax na ba fii mu ne dëkk boo tudd ci Sénégal ku fa mas a am fas wu tekki dara, boo ma nee diw ma wax la fasoo, boo ma nee fas sàngam man la diwa ko fa moom.
Waaw.
Mais Matar, dafa am benn question bu ma lay laaj. Sànq du sori sax lim maa jigéen laaj. Mooy bu njëkk da nga daan gis sunu njiitu réew yu fi ne dañ daan am ay géwal, ku ci mel ne Senghor, Yandé Codou da ko daan way ba deretam yëngatu.
Waaw, da ko daan wéy.
Nga gis El Hadj Mansour Mbaye ak Abdou Diouf, gardien de la constitution, maanaam nekkoon ci wetam, mais aussi di ko doxal yenn yi, maanaam nit ku ko jafe sax mu indil ko ko. Mais tey jii li xew mooy am na ci ñoo xam ne sunu président bi fi ne jege nañ ko, du ma tudd tur nag. Am na ku ne ko woon ab buur day tëj di rey.
Di reye.
Am koo xam ne tey jii mi ngi ci wetu président, mais gis na ni dooley président sax la yor Te géwël da daan doon régulateur social, maanaam yor pusoom di ñaw. Mais liñ gis léegi ak liñ doon gis démb, pour lan moo indi changement bi?
Ñooña nag yaa ngi tooñ nag, ndax ña ko doon wax kenn du ci géwél. Dëgg-dëgg. Te géwél, man de franchement parlant, man de franchement parlant, bu ma nekkoon président de la république, jamais ma jël benn nit teg sama wet mu may jey, may jël di ko jox muy tabaxe, di sol ay grand mbubb, di yàpp ñi mu bokkal, te li mu may wax dara du ci dëgg.
Kan Non non, mais ñi may junj nii xam.
Waaw.
Mais ki mel na Mansour Mbaye da daan defar ci wetu Abdou Diouf, defar.
Defar.
Waaw, kenn mësul dégg mu wax lu ne ca Mbaye.
Non, xam nga xam nga Pape Mansour Mbaye day nit koo nga xam ni dama ko jox cër de trop. Mais franchement parlant, man dey Sénégal gii gisaguma fi géwél buy wax loo nga xam ne luy jariñum réew la. Non, je l'assume.
Wax nga dëgg de, àdduna ci lu leen di jariñ, wax na dëgg.
Da ngay wax. Da ngay wax pour sa intérêt bopp.
Waaw. Waaw, loolu
Wala pour plaire.
Parce que defe nga ni yow defe nga ni yow boo jàkkaarloog président bi wax ko dëgg sax ñàkk ko.
waaw, li muy wax lu wér. Waaw, li mu wax lu am la.
Lu ko neex rek nga koy wax. Te mën nga ko wax lu ko neex ba wutal koy noonu.
Wallaay dëgg la wax.
Te loolu mi ngi am.
Dëgg waaw.
Mais tey fi réew mi toll, ban rôle la géwél war a jouer? Parce que réew mi te maanaam réew mi xotteeku na. Boo gisee opposition mi ngi taxaw fee Touba ay nit Ah.
Waa ji du géwél rek. Géer it daa war a jouer.
Comment?
Ñépp dañoo war a wax pour mbir mi tegu ci raay.
Waaw.
Man wax mi ngeen bëgg a féetale géwél yi moo ma naqari.
Waaw, waaw, te te géer ñu yor làmmiñ.
Dëgg Yàlla. Te réew mi sax léegi ñi fi non géej non réew mi sax léegi ñi fi dàq wax du nuy géwal, ñi fi dàq wax du nuy
Wax lu baax. Ah voilà.
Te géer ñu yor
Wax
géwal.
làmmiñ, ñu ne na géwél
loolu moo ma
Non, non.
yi wax.
naqari. Defe ni géwél rek moo war a wax.
Waaw. Waaw.
Non, non, non.
Non, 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 non. Au contraire, géwél yi fiy wax dañuy yàqal ñi ñuy waxal.
Waaw, bari na ci de
Man
Di wax pour
wallaay.
maa la wax loolu.
plaire rek.
Te yow mi nga xam ne da ngay wax dëgg, boo leen jigee ñoom géwél yooyu, dinañu la waxal loo nga xam ne billaahi dootoo ko bëgg a dégg.
Waaw.
Man jamono Ablaye Wade,
Waaw.
am na benn directeur général bu nekkoon RTS. Bi ma ñëwee ba présenté ko samay document, en ce moment j'étais plus jeune que ça. Mu ni ma laay, mu ni ma yow lii embauché la ba ko fi sax ndam la ci man ak sama liggéey. Dama fa génn rek benn géwél bu ma xam dugg fa ni ko gis naa ko génn ci sa bureau bi léegi, boo ko jox rajo bi muy saaga Ablaye Wade léegi. Je te jure, yàqal ma lépp, yàqaluma sax réew mi la yàqal.
Yàqal la contrat.
Waaw, ndax man non, réew mi la yàqal. Ndax man fas bu ñu ko bàyyee ak man, mën naa ci def loo nga xam ne barke Seydina Mohamed.
Da nga cee def da nga cee mën a def lu Mbay Peex deful.
Non, na ma Yàlla baal te baalati ma. Mbay Peex xamul fas.
Ah, mbay bi
Wallaahi xamul fas.
xamul fas.
Barke Seydina Mohamed.
Mbay Peex mi doone ab Ablaye Naar.
De fa tàkk.
Non, xamul fas. Xam na ay xaccaki jeeñ ak nangam nangam.
Ah.
Mais boo ko ne woon tey 1975 ku raw grand prix chef de l'état, du la ko wax, nga bett ko wax ko ko.
Du ko wax.
Du ko wax.
Waaw, mais loolu kii la, mais fas.
Or que Caroline Faye bu docteur Babacar Diop moo ko rawoon, jóge kër Baye Mass Diop Mbàkke la ko rawee.
Mbàkke.
Yooyu mooy xam-xam. Mais ça ne veut pas dire que da ngay bàyyi ba fas yi départ, fas yi rang sax, yow bu ñu lay déglu nekkuñu ca course ba, du ñu xam ñaata fas la, du ñu xam yan fas ñoo ànd.
Waaw.
Ki raw rek la ñuy xam, du ñu xam ko ca topp, du ñu xam ko ca toppaat.
Ayca Omar, ñu tëjee foofu.
Waaw.
Waxtu wee jeex.
Yow il faut ñu defaat
Ah
Il faut nga dellu si.
beneen émission ji.
waaw, waxtu wi jeexee ñu yemale ko fi rek.
Non, dangay dellu si.
Waaye li ma la mën a waatal mooy képp koo nga xam ni jàpp nga ci buumu dëgg, lu mu sew sew téye ca ndax du dagg mukk.
Waaw. Waaw. Wallaay dëgg la.
Li may tàggoo mooy man président de la république
Waaw.
moom laa àndal. Xam nga lu tax? Sama njaboot ñu ngi ci wetam di liggéey, doonte xamul ni sama njaboot lañu, mais ñu ngi ci wetam jege ko lool, di ko liggéeyal liggéey bu rëy.
Di liggéey.
Ñaareel ba mooy keroog ba ma gisee palais ma def histoire, dafa naw torop la ma def.
Waaw.
Dégg nga wax bi?
Waaw.
Te it Gént naa ko gént goo nga xam ni jógagu fi.
Ñu yemale ko foofu.
Jërëjëf.
Waaw.
Matar Seck di ko jaajëfal bu baax a baax, waxtaan bi neex na, macha Allah.
Alhamdulilah.
Mi ngi noonu, borom xel yi nga doon waxal rek, nañ ko déggee xel ban ko jéggee xol. Mi ngi noonu, kon kaddu gaa ngi noonu, ñu bàyyi la beneen.
Waaw, maa ngi tàggu ñëpp. Bon, di souhaiter sama soxna ba joyeux anniversaire. Ndax dëgg-dëgg xale bu ndaw la, waaye mi ngi nekk ak man di ma sëyal sëy bu rafet.
Macha Allah.
Waaw, te man dootuma xale. Mooy papaam ak sama yaay bokk ndey ak baay. Kon lépp ci moom laa koy encadré. Di nuyu ñaari turfiste ba ñett: Papis Niang, doomu président Cheikh Niang, Omar Bawo Junior. Ñoom samay xarit lañu. Képp koo nga xam ni am naa ci sama yitte, bu ma la ko junjee rek lépp sotti.
Jërëjëf.
Waaye nag du ma la fekk fenn di la jey ba nga jël loo ma mënta joxe di ma ko jox ci mbooloo.
Ayca, macha Allah. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Omar, niki noonu yow it ñu lay remercier. Moom nag, je rappelle que ni Matar Seck Ngaye la ñu seq ak moom waxtaan mu yaatu jëmale ci ngéwal ak ci fas ak ci lépp. Xam naa du ñàkk dina dellusiwaat incha Allah, ndax ko dégg muy wax xam ni ku xam li muy wax la. Ñu ngi lay remercier ci disponibilité bi. Ayca, jaajëf.